Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, waaye tam di leen baal àq, di leen dalal nag jàmm ci seen émission bi di Wareef. Ñuy ànd ak yéen altine, talaata, àllarba ba alxames ci kàttanu suñu borom bi. May am mbégte nag saa su nekk di feggoog sama nijaay, sama kilifa, sama xarit Alaaji Njaay Loo Njaay. Maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la sargal, di la ñaanal nga yàgg fi lool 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 te wér. Bismillah Alaaji.
Jërëjëf soxna si, yàlla nañu ko yàlla boole ñun ñëpp.
Amin amin Alaaji.
Di santaat saa borom bu baax.
Ndeysaan.
Mi mayaat nu toogaat fii.
Wallaay wallaay.
Di ñaan yàlla, yàlla yokk xéewal.
Allahumma amin.
Di sant bu baax li nu génn di weeru tedd bi Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di siyaare kilifay diine yëpp.
Ndeysaan ndeysaan.
Ñi nga xam ne ñoo doon màggal Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fépp ci Sénégal ak Europe lay def Afrique yëpp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa ngi leen di siyaare ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Di siyaare xalifa général kullu murid nag.
Ndeysaan ndeysaan.
Serigne Cheikh Sidi Mbacké, yàlla na fi yàgg lool. Tànn ak wér tal ko.
Amin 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 ya rabbal alamin.
Di siyaare Serigne Sidi Cheikh Abdou Lahat, yàlla na léppam yegg.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Ak rakkam yëpp.
Ndeysaan.
Di ñaan it borom kër gi nag Yuusu, yàlla defal ko jàmm.
Amin amin Alaaji.
Yàlla na jàmmam yàgg.
Amin amin Alaaji.
Yàlla na yéeneem yegg.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla bu mu fakkasalu, yàlla na ko yàlla yeggale.
Ndeysaan. Amin amin Alaaji.
Di ñaan ay waajuram bu baax.
Ndeysaan.
Di ndokkeel it nag Njaga ci ndomb gi ñu ko takkal.
Ndeysaan. Wallaay macha allah macha allah.
Dafa egg waaye bu mu doonee directeur yàgg na.
Yàgg na yàgg na. Ndeysaan.
Nangu naa liggéey, am na jom, faral na magam.
Ndeysaan.
Ak buuba ñoom ñëpp. Di commencé ko ci directeur général.
Ndeysaan. Wallaay wallaay ndeysaan.
Yuusu ñi mu am moo jafe.
Dëgg la.
Ndax directeur yi bari nañ waaye ñëpp ko yéene jàmm. Te kenn ku ne am nga yor.
Wallaay wallaay ma wallaay wallaay.
Waaye fayewuñu kër gi.
Dëgg la Alaaji.
Yal na yàlla jàppale bu baax.
Amin ya rabbal alamin amin Alaaji.
Di jaale nag Laasana. Man yëgu moon sax ni bàyyam day génn àddina.
Ndeysaan. Wuju ci Ziguinchor.
Yàlla na ko sut aw fante dese barke bi.
Amin amin Alaaji.
Ndax Laasana dara waru koo jot.
Ndeysaan.
Mën naa liggéey, sawar na.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, yéene na ñëpp jàmm.
Ndeysaan.
Te it nag liggéeyal na kër gi.
Dëgg la.
Kon métit wu mu am ñëpp a ko bokk.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Yàlla na sax yàgg ci loxoom.
Amin amin ya rabbal alamin.
Di siyaare nag waa Medina Baye gépp ak Tiwaawan gépp ak Touba ak Njaasaan ak Thiénaba ak ñëpp.
Ndeysaan ndeysaan. Ndeysaan ndeysaan. Wallaay wallaay ndeysaan.
Yàlla nañ ko fekk at yu bari lool.
Amin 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 Alaaji.
Di ñaan sa waajur wu jigéen it yàlla defal ko jàmm.
Ndeysaan. Amin kamara jigante lo.
Balam doon jëmbat lépp yàlla defal ko ci jàmm ba mu suuxat lépp.
Ndeysaan. Amin Alaaji.
Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def.
Ndeysaan.
Ni ñaan bu baax nag ñi nga xam ne gëj nañ fi lool.
Ndeysaan ndeysaan.
Ñëpp nu namm waaye sa borom a ko dogal.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Weeru tedd lañ nekkoon.
Wallaay liggéey bi rek.
Te bëggit ñoom ñëpp kenn ku ñu bëgg yeesoo gis TFM.
TFM waaw.
Loolu moo waraloon kenn ku ci ne ndax bu Seydina Muhammad soxlaa nag kenn waratu la bëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaay wallaay.
Kenn waratu la soxla, kenn waratu la am.
Ndeysaan. Wallaay Alaaji waxati.
Moom lépp moo yor lépp.
Wallaay wallaay sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag ku munta leble war a mën a fay bor. Loolu rek a taxoon.
Dëgg la dëgg la. Ndeysaan.
Waaye ñëw nañ ci jàmm.
Ndeysaan.
Yal na yàlla defal jàmm te dégg jàmm, yàlla fal nu cat, la fal nu nag seytaane.
Ndeysaan. Amin Alaaji. Amin amin Alaaji. Amin Alaaji amin Alaaji.
Doonu mën a liggéey liggéey ba mu yegg ak jàmm. Am nañu ci ñëpp yéene, yéene nañu ñëpp jàmm.
Amin Alaaji. Ndeysaan ndeysaan.
Yal nañu yàlla defal jàmm.
Ndeysaan. Amin amin Alaaji. Fa tabarakallah macha allah. Dañuy delluwaat àndaat ak yow ak ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaarat kilifa diine yi. Di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne, yal na yàlla ñoo di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah macha allah. Ñuy ànd ba tey ak yéen ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ziyaar kilifa aada yi. Ñaan buur bi nga xam ne lu fi sotti rek ci coobareem la moom yaa rabbi, yàlla ñu mottali lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu ñu ci defal rek yàlla nañ ko muuraloo ci barke alquran al karim. Ñuy àndaat ak yéen ba tey dugg ci hôpitaux yi, nemmeeku malaat yi, dugg ci dispensaires yi, doxantu ci case de santé ak poste de santé yi, doxantu ci néegu lënd mi ndax ñàkk axankay am na ba ci mbedd mi, nemmeeku bu baax a baax malaat yi. Waaye dellu rek di ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy docteur bu mag bi moom yaa rabbi, yàlla nañu saafaraal, waaye tamit saafaraal leen bépp xeetu jàngoro bu nëbbu ak bu feeñ ci barke laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah macha allah. Ñuy àndaat ak yéen ba tey dugg nag ci prison yi, nemmeeku bu baax a baax ñii nga xam ne ñoom la caabi féetee gannaaw. Nee naa leen béréb yooyu jombul kenn, nañ ci bàyyi xel. Ñu jub lool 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 ña nga fa, ñu safaanoo nga fa, waaye ànd ak lu ci mën a ne sañ nañu nag ñaan buur bi nga xam ne moom rek mooy tege natt du kenn. Yal na leen ko teggil ci anam bu gën a gaaw ba ñu dellu ci seen biir njaboot, te yàlla bu kenn manqué, yàlla bu kenn manqué li ci barke alquran al karim. Saa yu ñu toogee tamit dinañ yëkkati baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Liñ ci namm rek mooy jaale képp koo xam ne jamono jii ñu toog di waxtaan yaa ngi ci tiis, yaa ngi ci naqar, waaye nangu dogalu suñu borom bi ndax àddina du kër. Allah ni nga def noonu la laa sama kenn la ci ñun. Kon way juróom bu góor su wàññeekoo ca Ziguinchor dañuy ànd ci turu groupe Futurs Médias jaale ko.
Waaye ñaan suñu borom bi yéegee ko ci àjjanal firdawsi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Te dégg ngeen maa noonu dama am rakk ju baax ju génnaat na Njool Jóob, rakk la ci Xadi Faal Taal, feebarul.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan, wallaay wallaay wallaay, ndeysaan ndeysaan,
Barki démb noo nekkoon. Tubaarkàlla, xale bu am jom. Maa ngi ko jaale Xadi Faal Taal, di ko jaaleel njaga ñoom ak waa Tëngéej gépp.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay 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 wallaay, dëgg la dëgg la.
Xale boo xam ne bii wareef rek la soppoon. Jël na télévision bureau bu ne mu dugal ko fa. Nii nag saa boor bi gisee ko seetaan. Yal na ko Yàlla xare àjjana. Mbokk la ci Serigne Cheikh Mbacke, xale bu baax bu am jom, di ko jaay Lamine Ngom ñu mu invité woon fii, mooy léppam.
Amiin ya rabbal alamin, amiin alaaji, amiin alaaji, amiin alaaji, ndeysaan. Waaw waaw waaw, ndeysaan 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 ndeysaan, wallaay ndeysaan, macha allah, amiin ya rabbal, ndeysaan, wallaay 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 ndeysaan, loolu la yàlla dogal.
Rakk la nag ci Xadi Faal Taal. Maa ngi koy jaale Tëngéej gépp, di ko jaale Tuubaa ak Tiwaawan gépp. Yal na ko Yàlla xare àjjana. Xale la boo xay bi jotu woon a takk, waaye bu amoon fulla, bu amoon wërsëg, bu mënoon a dimbali ay nit. Yal na ko Yàlla gën a dimbali ci daraja Seydina Muhammad, di ko jaal Sénégal gépp.
Amiin amiin alaaji, sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji, di jaale waale bu baax a baax ki nga xamante ne moo di Omar Ndaw ca Point E ak way juróom bu jigéen bi génn àddina, ñu koy jaale Adja Seyna bu Cissé, ah suñu yaay, di ko jaale ki na Ndaw Kinushka mu Adja Oumy Cissé ca Mbuur fa tabarakallah macha allah. Defe naa ne Omar Ndaw moom alaaji bi mu génnee àddina, monde culture bi waaye àddina bi yëpp ko jooy, ndax nekkoon koo xamante ne daal ku yéeme fa tabarakallah, doylu lool, ànd ak way juróom bu jigéen bi, kii gaañu tey kii gaañu suba, loolu la yàlla dogal, loolu la yàlla dogal. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Alaaji fa tabarakallah macha allah, ñuy dellu rek di sant yàlla bu baax a baax, di julliwaat ci sang-sang yi mu di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Li ñuy defee alaaji, balaa ñuy dem fenn, nañu ànd dem seetaan revue de presse, dellu si nag ñëw ànd ak waa FINUAP ñi nga xamante ne ñoom ñoo sponsorisé émission bi toute la semaine, ñu ànd ak ñoom, ànd ak yéen léegi-léegi ci kàttanu yàlla.
Jërë ngeen jëf. Benno Bokk Yaakaar ña ca bokk ci séddoo yóbbal la ñu jëm. Firndali mu ngi ci Observateur, Pape Samba Thiam tegal ko téléspectateur yi ñu gisandoo ko. Yéenekaay bi nañu lan nar a yàq Benno Bokk Yaakaar moo di am na lan ci ay programme yoo xam ne ñu ngi koy définir, ay projet yu ñuy teg, ñàkk waxtaan gi ci am ak ña bokk ci Benno Bokk Yaakaar ak lan leen ca boolewul. Lii tax kenn ku nekk ci ñoom yaa nga mer mer mu rëy, toog di xaar bés ci bés yi ba nga jébbale sa démission, ba nga wane sa génn ci Benno Bokk Yaakaar. Lii kon nar a tas kuréel gi nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar. Ba tey Observateur xëy ñun ci loo xamante ne ji am na ci ñuy jàppal tànk Parti socialiste ca fare ca diwaanu France. Journal bi nañu la ñu bëgg moo di Ousmane Tanor Dieng mu jiite parti bi abal leen. Ñu des ba léegi ci Observateur ak li nga xam ne am na mu di jàppante bu amoon ca Médina ci diggante ñan ñi nga xam ne ñoo jàppal tànk parti bi di APR, di parti njiit réew mi, ak ñi fare ak ñi nga xamante ne ñoo di Parti socialiste, di parti bu Ousmane Tanor Dieng bi. Journal bi nañu jàppante bu rëy la woon. Populaire ne ko maa la koy nettali ndax yëf yi man maa ko fekke, maa ca xam lu bari. Yéenekaay bi xëy ci ngeen ci xëtamu njëkk mu di Populaire. Journal bi xëy ñu xamal ne jàppante boobee mi ngi doxoon ci diggante ñi fare ak Seydou Gueye, mooy ñi nekk ci APR, ak ñi fare ak ki nga xam ne moo di Bamba Fall, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir Parti socialiste. Ña ci jële ay gaañu gaañu, yéenekaay bi xamal nañu ne bari na ñu bëree bëri bëri kon ca jàppante boobee jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Ba tey ñu des ci xët njëkk Populaire, dese fak lan kàdduy Moustapha Cissé Lo, El Pistolero, borom fetal gi. Moustapha Cissé Lo, bàyyi ginaar, jaaykatu ginaar bi. Moustapha Cissé Lo moom yéenekaay bi nangu leen ci ay kàddoom, muy xam ne ne li mu bëgg mooy élection locale yi nga xam ne juin 2014, maanaam atum 2014 bii la ñu ko jàpp, nañu ko reporté. Ñu ne Cissé Lo loolee foo ko teg? Mu ne dafa bëgg ñu yóbbu ko kon ba ci njeextal li nga xam ne moo di 2014 ngir mën a may gaa yi ñu gën a mën a waxtaane acte 3 décentralisation. Loolee mooy waxi Moustapha Cissé Lo ci Populaire. Sud Quotidien ne ko wax jàngook acte 3 décentralisation boobee, Macky Sall à l'épreuve, ca la ñuy xamee, rawatina lu aju ci cumul de mandat, di maanaam sànni fi benn tànk, sànni fi benn tànk. Yéen a kaay bi nañ loolee lépp acte 3 décentralisation bi da koy bàyyi xel. Le Quotidien xëy ci dellu si waat ak Macky Sall ak nam ca fas yéene taxaw acte 3 décentralisation bébé. Journal bi nañu ba léegi li ñu ne dañuy tere cumul de mandat, yëf yi daal ci gàttal demul dikkul ba fi mu nekk ni amagu ci loo xamante ne ji leer na. Ba tey ñu di si Le Quotidien ak leneen lu leer, mu di lan daje bi nga xamante ne ji am na kon ci diggante kan njiitu réew mi Macky Sall ak kan njiital banque bi di CBAO ak ki nga xamante ne ji moom mooy ministre économie. Yéen a kaay bi nañu daje nañ, waxtaan nañ, waaye ca daje ma lañ ci mën a xamal mooy waa CBAO, waa banque bi, ñi nga xam ne ñoom la ñu tuumaal ci mbirum Aïda Ndiongue moo di waa Trésor. Ci leeral Quotidien dem ca ba jeex gën ñoo leeralal loolu lépp. Laas nañu moom njiitu réew Macky Sall bu lijjantee loolee ba noppi na dem seeti leneen, mu di lan ndax am na foo xam ne dañu fa juutal njëmbat li, maanaam charrue devant les bœufs. Lan la yéene kaay bi nañu dañoo taxawal OFNAC, kuréel la goo xam ne dafay xeex wàllu corruption ak la mu war a àndal yépp ñu jox ko ba noppi nag soog a wëlbatiku naan ñoo ngi wax waxi déclaration patrimoine. Journal bi nañu lii ak niñ ko doxalee dañoo juutal njëmbat la, maanaam dafa am lu waroon a jiitu te jiitaluñu ko. Ñu jiitu ji leen ci enquête dina kaay mi xëy dikk ak ñun ci enquête boobu def na ko. Journal bi nañu 20 at ci ren ci bu ñu taxawalee ci réew bu Sénégal wàllu dévaluation ba Sénégal di dundu dévaluation, ki ko fi indi woon wala ki nga xamante ne ji cay jamonoom la dévaluation bi ñëwee, mi ngok Abdou Diouf, njiitu réewu Sénégal ba woon. Enquête dem ci jël kàddu gi jox ko ñoo xam ne dañoo xamoon yëf yi, ku ca mel ne professeur Abdoulaye Seck, mu dikk ñun ci dévaluation bi, conséquences yi nga xam ne am na ko, Abdou Diouf ak li mu def ci mbirum dévaluation boobee. Enquête dem na ca ba jeex. Walfadjri moom xëy Pape yóbbul Walf, indil waatal ma Libération. Ñu resté ba léegi ak lan? Sénégal Airlines mi nga xamante ne ji yéenekaay bi nañu ko jiite woon mi ngi nii, moo di Badiali. Journal bi nañu gannaaw ba mu caxat-caxatee kër ga, fowee ko, sàggane ko, moom Badiali tekki na ndombal tànkam. Ci gàttal, il a démissionné. Yóbbu Libération. Waaye léegi dellu sil ma Walfadjri, ñu xool homme de tenue, takk der yi nga xamante ne ji jamono ji am nañu leen metti. Journal bi nañu gis nga bu ñu moytuwul ci révolte la ñu jëm, jug fipp la leen metti. Yéen kaay bi nañu bokk na ci liñ leen di jàpp saa yu nekk nga dégg ñu ne jàpp nañu alkaati sàngam, wala alkaati sàngam ma nga ci yoon, wala alkaati sàngam ñu ngi ko tudd ci mbiru nju njaaj, wala alkaati sàngam nga tekki nañ ndombal tànkam. Yéen kaay bi nañu lii tax ñoom takk der yi, mu di homme de tenue, bu ñu xëyee xëy fipp révolté wu bu mu bett kenn. Li nar a bett ñu bari moo di luyaas beeg li ñu ne woon dañu koy wàññi. Am na ñu bari ñoo xamante ne ji dañoo yaakaaroon ne weeru janvier gii bu deewee koy fay, ñii da ngay wàññi 4%, ñii 14%, ñii 29%. Du ci weer wi de, faw weeru février dafay dem ba jeex. Observateur ñu ko wax, nee na loi boobee bu weeru février jeexee ci la ñu koy soog di appliquer, maanaam janvier gi lu waay doon fay moom ngay fay, février nag ca la ñuy soog a wàññi yëf yi. Yëf yi nan ci laay wax mu di wàllu tàggat yaram ak lambu ji. Indi leen ma xët njëkk sunu lambu. Yéenekaay bi xëy fa ak ñoon ci Gaston, kaddu Gaston Mbengue ma nga noonu ci suufa suuf. Gaston Mbengue di xam le ne Lac de Guiers 2 d'accord na, waaye nag xaalis bu mu taxawale boobile combat moom la amul. Enquête ak Observateur mel ne ku naan ko kon yëgoo fi yëf yi mujj. Lu tax enquête nañu combat Papa Sow ak Lac de Guiers 2 taxaw na. Observateur dëggal ko ba tey. Journal bi jox kàddu gi ñaari mbër yooyee, mu di kan? Mu di Papa Sow ak ki nga xamante ne ji moo di Lac de Guiers 2. Lac de Guiers 2 li mu wax Papa Sow mooy Papa Sow dana rëcc lu ma doon dëkkee. Papa Sow ne ko man amul benn adversaire boo xam ne dinaa ko ragal ci lambu ji. Ndax Eumeu Sène dafa ragale Modou Lo gàllaaj? Laaju sunu lamb la. Yéenekaay bi nañu ndax bu ñu seetloo benn mooy moom Eumeu Sène fu muy daje ak Modou Lo loxoom ndeyjoor bi daf koy band, ñaareel mooy du ko nangoo nuyu ndax du wàllu gàllaaj la. Alaaji Ngagne Diagne mi nga xam ne ku xam lamb la, bibliothèque lañ ko tuddee. Sunu lamb xëy na ko laaj lu mu gis ci combat boobee. Sunu lamb xëy na ko laaj lan la gis ci combat diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne ji moo di Eumeu Sène. Nee na ngir mën a kon jàmmaarloog Modou Lo, jàmmaarloo ba ca war, faw da ngay ñeme ab xeex. Xeex ba fan la woon? Ci mbëllëxee gàmmu gañ fa doon amal. Yéenekaay yu bëri dellu su nañ ci, bokk na ci Populaire, bokk na ci Libération. Lan la yéenekaay bi nañu lu aju ci xeex boo xamante ne ji am na fa ci diggante kan Alioune Dia, ku na xam ne Alioune Dia ak ni mel ci gàmmu mbëllëxe gi, moo fa doon jàppante ak frère am docteur Daouda Dia. Yéenekaay bi nañu yëf yi dafa mel ne tulleeg màlle, xeer yaak kurpañ yaak yépp a jib ci cérémonie officielle ba. Populaire xëy ko dëggal, Libération tënk wax ji ci ne gàmmuk mbëllëxe gi ci boksante la mujj. Mu mujjee Observateur, Pape indil ma ko, ubbil ko téléspectateurs yi. L'homme de l'année 2013 mi ngoog Papa Ngagne Ndiaye borom faram fàcce. Yéenekaay bi nañu site bii di seen xibaar ñoom ñoo ko def l'homme de l'année. Papa Ngagne ak ay jéego, Papa Ngagne ak fa mu dooree, Papa Ngagne ak ni muy liggéeyee, Papa Ngagne ak élégance am, Papa Ngagne ak éloquence am, loolu lépp le journal bii di Observateur xëy boole ne ñu seen xibaar ñoo boole loolu lépp, rawatina doomi Sénégal yi nekk ci bitim réew, joxañ ko moom Papa Ngagne, le gawlo de la banlieue, l'homme de l'année 2013. Ba suba ak jàmm.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, ñuy am mbégte nag dellu seeg yéen gannaaw ba ñu seetaanee revue de presse bi, di ndokkale bu baax a baax Alaaji Papa Ngagne, suñu doom jooju, ah war na mën a nekk l'homme de l'année 2013. Moom daal li ma ci xam daal, Alaaji, bu Futurs Médias moom, macha Allah, macha Allah.
Waaw, xam nga.
Ndeysaan.
Ragal naa ne su ma juumul ña ko doon ngénte soriwuma ko woon.
Dëgg la, macha Allah.
Ndax magi Njaga Mbaye ko jur.
Dëgg la.
Waaye kere ba muy jox yaayam bi Makka.
Ndeysaan.
Bu Njaay danoo ànd RTS.
Ndeysaan.
Mu ne ma gërëmal ma sama doom yi ndax day yóbbu ndeyam Makka.
Macha Allah, macha Allah.
Ma ne ko loo mën na nga ko yokk.
Wallaay wallaay.
Koo gis mu raw ay waajur ma tax mu raw.
Dëgg la, dëgg la.
Am na yar, am nay teggin.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te nag jàng na te fayewul boppam.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Waaye ndey jaa baax.
Wallaay, macha Allah.
Boo Njaay baax na, waaye ndey jaa baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lool.
Ndeysaan.
Li mu defal ndey mbuub ak wujji yaayam yi.
Ndeysaan. Macha Allah.
Doom ju bon du ko def.
Wallaay wallaay, moo tax dara jomb Macha Allah, ndeysaan.
Moo tax garaat buñ ko jox rek jaadu na. Surtout média nag moom.
Wallaay.
Dafa néewut a bañ.
Wallaay wallaay.
Waaye te ku gëmul Yàlla bëgg.
Ah.
Gëmul Yàlla doo ko bëgg.
Waay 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 waay.
Waaye lii baaral cin nag ba nga mën koo lekk. Soo ko bañee doo raxasu.
Wallaay loolu la Yàlla def, loolu la Yàlla def. Allah ji fa tubaarkàlla macha Allah. Xam nga ni mais balaa may dugg ci thème bi sax, mbégte gu rëy la ñu am toog ak Adja Juma Diouf Ndiaye mi nga xamante ne moo fi toogal ministère de la santé. Ñu ngi koy nuyu, moom defe naa duggan ci plateau bi. Wax naa leen tey semaine bi yëpp dañu ànd ak ministère de la santé ak ndimbalu fi ñu yàpp ñu nekk ànd ak ñun ci biir émission bi ci thème boo xamante ne dañ moytu nef. Fa tabarakallah macha Allah. Adja Juma, maa ngi lay nuyu di la sargal bu baax a baax, di rafetlu sañse bi. Xam nga man mbubb mu rafet, xam nga ni may def macha Allah. Waaye Allah ji nag doomu Ndar la, moo tax mu war a mën a def lii. Nuyul askan wi.
Adja Degen, jërëjëf.
Ndeysaan.
Maa ngi kontaan man itam ci dellu si bi ma fi dellu si fii.
Ndeysaan.
Bu doon sama sago bés bu nekk sax day doon ngir waxtaan bi ñu fiy waxtaane, ndax ku nekk xam na ni ministère de la santé dirigé par le professeur Awa Marie Coll Seck ak suñu directeur Bokar Mamadou Daf, directeur santé de la reproduction survie de l'enfant.
Wallaay wallaay. Ndeysaan. Seck. Ndeysaan. Macha Allah.
Seen xalaat yëpp mooy fexe ba askan bi rek xam seen yaram ngir gën a mën a jëfandikoo wax dëgg yàlla lii seen wérgu yaram.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba tax na nag maa ngi nuyu ñëpp di gërëm it fi nu yàpp bi ñu jàppale ba ñu mën di def émission.
Wala macha Allah.
Dañu am ay partenaires yu ñuy jàppale.
Dëgg la, dëgg la.
Tey fi nu yàpp la, léeg-léeg ñi ci des it dañ ci kii.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba tax na daal communication doon lu am importance, wax dëgg yàlla di ñu dimbal it, di ñu dimbal bu baax.
Dëgg la. Ndeysaan ndeysaan, kontaan nañu. Ndege ne daaw nii la woon ñu toog, yàlla nañ ko yàgg di toog ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, noonu. Amiin yaa rabbal alamin.
Alaaji, dañ ne moytu nef. Maa ngi doon wax sànq Amina sama doom ne ko communicateur traditionnel ya bu ñuy dugg ba ñu àndee ca jamono ya ak Aminata Mbengue Ndiaye ba mu nekkee ministre de la femme, ngeen dem ba yéen programme yi yëpp daanaka da ngeen ko mokkal. Alaaji, balaa ñuy sore bëggoon naa la laaj lan nga xam ci nef.
Waaw, bala maa ñëw ci def damay gërëm Aminata Mbengue, moo fi indi communicateur.
Ndeysaan. Dëgg la.
Yow yaay gi muy wax ni moo leen jàppale, yàgg naa jàppale.
Dëgg la. Dëgg la.
Aminata Mbengue Ndiaye noo dem Saly, mu fal sunu président, fal sunu njiit, fal sunu kilifa mu As Mansour Mbaye.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Région yëpp wër nañ ko ci nef ak nàmpal ak boo dee wann lor waroo gëj kër docteur, lépp doon koo jàngoon.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la. Ndeysaan. Dëgg la.
Aminata Mbengue amul lu mu ci deful, amul lu mu ci dëjul ak As Mansour Mbaye.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Daanaka nun mokkaloon nan ko.
Dëgg la.
Dañ daan dem ci xew yi di wax, di dem ci jàng yi di wax, bu nee ci rajo yi di wax.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaye soo bëggee daal di gaare léegi te sa oto màggatul, sa essence doy sëkk, dee tegalay doom nga gaare.
Ah. Ah ah. Te nga gaare faf. Wallaay wallaay ndeysaan.
Nef li muy def ci nit mooy waxuma ki juddu tey dootu am kartan,
Ah. Ndeysaan. Dëgg la.
dootu am xel,
Dëgg la.
dootu am it nag deret ju way, waaye li si biir moo lay lor bu dootoo wér.
Dëgg la. Ndeysaan. Dëgg la.
Su juddoo boo ko nàmpalee nag, yaa ngi koy nàmpal ci biir feebar bi ak wéradi ji, nga sol ko feebar bu mu du wérati.
Ah. Dëgg la, dëgg la. Wallaay wallaay ndeysaan.
Boo déggee ñuy wax ni njur mu soree, yax bu muusee la mag ña daan def, xale di daw di ñëw, su amee rakk, rakk ja day muus, ndey ji wér, su dee am doom it du fatigué.
Ndeysaan. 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 Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Te it njëriñ loo fekkee.
Waaw, njëriñ loo fekkee.
Njëriñ loo fekkee Allah.
Te li ci ëpp solo nag mooy ku góor ki, ndax jigéen ji dina wéradi de, waaye li góor gi daj du ko wax bu ko ree, ndax dootu am jàmm, dootu yor, ndax ordonnance.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Déedéet. Dëgg la. Dëgg la. Kon góor ñi am nañ ci responsabilité bu rëy a rëy rëy.
Waaw,
Allah ji defe naa ni baax nañu ci associé góor ñi. Soxna Juma, ñu am mbégte lool. Ma gis ne ministère de la santé et de l'action sociale lancé na benn campagne boo xamante ne campagne planification familiale, tuddee ko Moytu Nef, li ko dalee septembre 2013 ba octobre 2014. Li ni mel, lu tax ngeen yëkkatiwaat ko?
Waa jërëjëf déggan, li ni mel li tax ñu yëkkati ko, dañoo gis ni ndeete yi soqi ko ci yaay li ci ëpp ci ëmb ak wasin lay jógee. At bu jot bés bu ne juróomi jigéen dinañ faatu, te ci kaw juróomi jigéen yooyu di faatu bés bu ne, ñeent ñi wasin lay doon, benn bi avortement lay doon.
Ah, la ilaha illallah.
Te ñi gën a ëpp ci ñiy faatu mooy ñi nga xam ne seen ëmb dafa jege yoo. Xam nga comme ni ñu ko waxee, saaku itam ëmb butitu njurukaay comme saaku la, buy ëmb di ëmbaat bu yàggee day woyof.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, woyof boobu muy woyof day indi ay jafe-jafe ci ëmb bi ak ci wasin bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Teg ci nga ëmb, yàlla def na wasin nga, am nga doom, jotoo ko sax nàmpal, sa yaram dalagul, sa butitu njurukaay wéragul, nga ëmbaat.
Dëgg la. Dëgg la. Wallaay dara wér. Wallaay wallaay.
Waaw, doo wér, xale bi du wér.
Wallaay wallaay.
Waaw, lenn li itam doo wér, da ngay anémie.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, Boo ëmbee, grossesse bi day xaw a metti lool, day jafe.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Ba tax na nag léeg-léeg dañuy wax ñu ne yàllaay rey, waaye nag yàlla yàlla bay sa tool, ndax ku nekk xam na ni tali bii boo ko bëggee traversé di nga xool gauche, gauche droite.
dëgg la. Dañuy sabablu. Dëgg la, dëgg la,
Lu tax? Parce que boo ñëwee rek song oto bi fel la.
dëgg la,
Ah, kon nag ëmb beeg wasin bi itam dëgg la yàllaay rey, waaye ñu moytu nef bi, ndax tegle ay doom doo wér, xale bi du wér, sa butitu njurukaay du wér, booy wasin am jafe-jafe, mu indi ndeete.
dëgg la, dëgg la, dëgg la. Wallaay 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 wallaay. Dëgg la.
Fi mu ne nii, bien que nag moom gaa am nañ ci ay avancé nag, ndax diggante 2010 ba 2013 bi ñu ne nii gagné nañ presque 4 points, 4 points, parce que ñu ngi woon ci 13 %, 12 %, léegi ñoo ngi ci 16 % de taux de prévalence contraceptive.
Aha. 13, waaw, waaw. Dugg 14. Aha. Macha allah, macha.
Waaye ni ñu ko waxee ba léegi dañoo am ay jafe-jafe, ndax ñi bëgg soriantel seen jur te soriante agsi wuñu, dafa xaw a nekk fii ba tey li ñuy wax besoin non satisfait.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Yaa ngi wax gañe ngeen 4 points, seen objectif mooy ñaata pour cent?
Waaw, suñu objectif
Yoo xam ne soo leen ko amee rek seen xel dal.
42 %.
Macha allah, macha allah, macha allah.
Waaw, bëgg nañu vraiment daal am 42 %.
Dama ragal ni soo leen jógee ci wareef bi yegg 42%.
Waaw, dinañ ci egg, dinañ ci egg incha allah.
Fa tabarakallah, macha allah. Boobu Alaaji, da nga wax point bu am solo, soxna Juma léegi wax ko, ñu koy wax taan aussi ak askan wi. Nee naa dañu toll fenn foo xamante ne Alaaji, ñun ñuy jigéen ñi dañu soxla suñu borom kër yi nekk suñu wet, dégg li nga xamante ne moo di lii. Ndax li nga ci point bi nga indi léegi dafa am solo. Da nga ni jigéen ji naam dina wéradi, mortalité, maanaam possibilité sax nga faatu moo gën a bëri, waaye tamit xale bi nga xamante ne que moom nga ne feebar ya nga xamante ne que mooy ne ca moom, xale bi nga xam ne tamit moom nga ëmb, ka ngay nàmpal ak ka nga ëmb, waaye tamit ku góor ki nga xamante ne que yaa ngi ko seqal. Ndax alaaji, ñëpp xam nañu ku sañoon am soxna su wér. Soxna su wér, alaaji, dina indi équilibre ci kër. Soxna su wér dina tax dina indi sakkanal ci kër. Soxna su wér tamit dina indi équilibre ci foyer, maanaam diggante ay way dencante. Sànq nga wax ma wax bu am solo, ndax bëri na fi ca campagne yu njëkk ya ñoo xamante ne seen borom kër yi ñoo comprendre, waaye dafii ñu toll ni borom kër yi ci jëm boppam ñooy bëgg soxna si di moytu nef, ndax dem nañu ba gis ngaañ bi nga xamante ne am na ci biir famille bi, alaaji.
Waaw, xam nga bu soxna su wérul kër gi du wér.
Dëgg la.
Te bu kër gi wérul nag,
Danga du yàgg.
ordonnance rek a fay dëkk.
Wallaay wallaay.
Ordonnance nag fu mu dëkk nag jàmm du fa am.
Dëgg la.
Mag njëkk ña lañ daan def dañ koo baax.
Dëgg la.
Boo masaa am doom dañ lay yebal sa kër ndey,
Dëgg la.
mu di la jàppale, di la tette, di la dimbali. Yow ku góor nga di ko jàppale te muñ ko ba sa lépp wér.
Ba sa lépp wér, lépp dellu si.
Su noppee nag ba xam ne xale bi tubaarkàlla, mu waajalaat mu ñëw kër sëriñam.
Dëgg la.
Loolu nag moo amatul.
Dëgg la.
Comme doom tey xëy dem salon, boo dajeek moom da ngay yaakaar ne ku ñu soog a maye la.
Dëgg la.
Te man ngaa wér ci kaw, wéri di ci biir.
Dëgg la.
Ndax lu day ni doom fu ko saa borom def 9 weer ba muy juddu am na lu mu bàyyi ci biir, war nga ko visiter.
Dëgg la.
Yaram mën naa leer ci biir lëndëm.
Dëgg la.
Ñu bari dañ ko comprendre.
Dëgg la, mooy dal wasin wees.
Voilà.
Dëgg la.
Ñurukaay su woyofee da dul àttan dara, day gën di yaawee ko, waaye day af.
Ah. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Su afee nag lu ne mën naa dugg ci biir ba la ngay ëmb daanaka ci moom lay wecc.
Wallaay wallaay alaaji. Dëgg la, dëgg la.
12 weer doom daana ndey daana ko doom daana ko am kër ndeyam.
Ndeysaan.
Li ci ëpp nag góor ñoo koy def.
Dëgg la.
Li ci ëpp ñoo koy def.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ki ngeen di ci kër gi mu am doom, toppatoo ko, soigné ko ba mu wóor la ni xale bii tey tubarkalla soo ko bàyyeet bu ëllëgee yàlla mën na ko gën a aar.
Ah. Ndeysaan. Dëgg la.
Duñ ko def ñoom.
Dëgg la.
Duñ ko def.
Dëgg la.
40 jours yi ñuy wax waxu olof la, waaye amuloon ca mag njëkk ña.
Ah. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Alaaj, foofu sax laa bëgg ñu dellu ca mag ñu njëkk ña, ndax démb am na système boo xamante moom lañ daan def, moom lañ daan moytoo nef.
Ok.
Système boobu wax nga ma ci léegi, bokk na ci ki nga xamante ne que wasin na, su ma la déggee, dem kër waajuram toog fa noppaliku, ànd ceeg ci ndigalu jëkkëram. Kooku tamit xam na ne que wér gu yaramu soxnaam moo jar lii.
Waaw.
Am na tamit bu njëkkaan ay xeetu ay fas ak ay yu kenn xamul yoo ay waaw, foofu laa bëgg nga ñëw.
Ay galen. Ay galen.
Waaw, waaw.
Ay galen. Ma xam nga li gën a rëy nit ñi la ñu bàyyi démb rek mooy ndi dootoo gis ku dund 100 at.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Dootoo gis xale bu dëgër.
Dëgg la.
Dootu am.
Dëgg la.
Li ko indi mooy démb da am lu ñu doon booleale ak boo amee doom.
Dëgg la.
Dañu daan wital ak fas nga takk ko, wit galen nga takk yoo xay yi sa jëkkër dina la dànd, waaye dina am lu muy def ci biir yaram, aar la.
Ak fas. Cosaan la.
Cosaan la.
Dëgg la.
Loolu daf daan am.
Yàgg na fi.
Yàgg na fi, du fi jóg.
Moytu na fi, yàgg na fi.
Waaw. Da nga daan dem sax boo demee ba sa doom dëgër nga jël galen bi nga takkoon Takkal ko ko moom xale bi.
Dëgg la.
Nga takkal ko ko, takkal ko fas gi. Nga xam ne yax yi day gën di moos.
Dëgg la.
Li sa biir yaram te doon feebar lépp day deñ.
Dëgg la.
Su ko defee nag sa jëkkër jàppale la.
Dëgg la.
Ndax ki nga xam ne yaa ko teg lii ba yàlla muccal ko. Ndax mucc, ndax am na doom ñu ne waaw mucc na. Mucc na googu ñuy wax dañ ko dul firi ba xam ñan la. Ku nekk ci aw mat. Allahu yax la mu kul saa borom xamoo foo jëm.
Dëgg la, dëgg la.
Kon bu doom ji juddoo tubarkalla ba ñu nàmpal ko ba noppi, ku góor ki ni jël engagement am.
Dëgg la, dëgg la.
Nu mu koy jëlee nag mooy jàppale ndey ji.
Dëgg la.
Suwaañe bu baax te di ko dànd nag, waaye na koy jege.
Dëgg la. Ndeysaan.
Léegi nag kenn du dem kër ndey, kenn dootu dénkaane kër yaay.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yaay yaral sa bopp.
Ndeysaan.
Te li nga bëgg nag heure bu la sutural lu fa am.
Ah. Ah.
Moo tax xale yu bari xiiboon.
Dëgg la.
2 at lañ daan nàmp bu jëkk ak genn wàll.
Dëgg la. Wallaay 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 wallaay, xale bi dox lépp muus.
Xale bi di dox di daw di yëlbu.
Wallaay wallaay wallaay, ndeysaan.
Yow mi kuy ndey ci nag soo wanee lor sa wocc dina néew.
Ah. Wallaay wallaay.
Sa kër docteur sax mën naa bari tànk waaye mën naa néew.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Bis booy matt di ko boole liggéey it yàlla mën naa suturaal ba doo sonn doo feebar.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndax da nga espacé naissance.
Voilà.
Waaw, da nga ko soreel.
Da nga ko soree la.
Dëgg la.
Te mi ngi mel ni li ma la wax rek, gis nga mbub moo dëkk ci fóot ak paase.
Ah. Ah, day fëq.
Waaw xalaas demal docteur.
Day fëq, day fëq, day fëq. Kon Adja Juma, kon defe naa ne nef bi moom ay yu doy waar ci.
Lu doy waar la.
Defe naa ne fu ne wër na àddina te ñun ñu soxna yi ndokk ba nga xamante ne que suñu kilifa yi ñu ngi ñu ci jàppale bu baax.
Te li mu wax noonu sax, Adja Degen, dafa méngoog sax ñun politique bi ministère de la santé di mëne.
Aha. Aha.
Ndax ñu bëree boo nee affaire planning familial, moytu nef, soriantool njur, dañuy foog ne yamale njur la, limitation de naissance.
Aha. Aha. Dëgg la.
Alors que ñun ministère santé li ñu tax a jóg mooy soriantool njur.
Dëgg la. Dëgg la.
Te comme ni mu ko waxee, yàlla def na OMS loolu la wax.
Aha. Dëgg la.
Espace intergénésique warul weesu 2 ans ba 3 ans.
Dëgg la.
Islam yëpp dafa ne na nga nàmpal 2 at.
2 at.
Kon nag ñun ci loolu lañ tënku, weesu wuñu loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Ñii nef la ñuy waxal.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba tax na nag li ñu gënal mooy nit ki bu amee doom mu nàmpal 2 at.
Dëgg la.
Bu nàmpalee 2 at war naa mën a ëmbaat.
Dëgg la.
Mi ngi ajoog nag ku nekk nag yow choix libre et éclairé la.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn du forcer nag kenn ne ko kaay ëmb wala bul ëmb.
Dëgg la.
Mais daal ñun li ñu tëral wax ko mooy 2 at.
Dëgg la. Dëgg la.
Dangaa war a noppalu lu mu gàtt gàtt 2 at.
Dëppoog sax li diine wax.
Waaw, dëppoog li diine wax, dëppoog yëpp li ministère santé, dëppoog li organisation mondiale de la santé yi tëral.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Loolu la ñu tëral wax dëgg yàlla.
Dëgg la. Waaye gis nañu bismillah.
Te boo ko déggee li ma bëgg ministère bi nañ delluwaat ginnaaw def la Aminata Mbengue Ndiaye daan def.
Aha. Dëgg la.
Waaw.
Bu ngeen bëggee lii ngeen di wax di faju da ngeen ci boole communicateurs yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Aminata Mbengue Ndiaye nekk na fi ministre ànd ak noonu lépp di wàññi ko.
Dëgg la.
Waaye ministre bu ñëw la sant fàtte nga communicateurs yi.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Te toog ci télé wax tey nii ñu lay invité ñuy déglu su ëllëgee gisatuñ la wax ba mën naa fay.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaye communicateurs yi As Mansour Mbaye jiite muy 10 régions yeeg ñett yépp kenn ku ne am na fa président.
Ndeysaan. Dëgg la.
Xewu am wu ne mbaag màggal mbaag gàmm lu mën a doon da nga fay taxaw.
Aha. Alaaj namoon naa sa jëla ki ci ligne bi.
Waaw jële ki ci ligne bi.
Allo.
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 Na nga def?
Sant yàlla.
Waaw, na def.
Waa bismillah.
Allo.
Allo, allo, soxna si. Allo.
Allo.
Waa lancé na, jëlaat leen ko ba mu leer ñu indiwaat ko si kanamee. Macha allah, yaa ngi nekkoon ci point bu am solo.
Lu bëgg ñoom bu docteur laa koy wax juma su ministre yi amati ndaje mu day noonu ne gis As Mansour ñu am quelques communicateurs yu mu fa yebal.
Ah. Dëgg la. Dëgg la.
Su génnee day wasaare ndax dugub genn tooba la ñu wax waaye la muy sax bu ëllëgee ëpp na tooba.
Dëgg la. Aha. Dëgg la.
Loolu la communicateur di jëriñ ci ab dëkk.
Dëgg la.
Li nu mën a jottali ci émission mënu ko jottali ndax émission la heure la te communicateurs yi bari nañu.
Dëgg la. Waaw. Ndeysaan.
Lu passé 10,000 yu tegal du jeex.
Ndeysaan. Dëgg la.
Bu ngeen bëggee toujours ñaari seen lépp defal ñu jële ko ci ligne bi.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Allo. Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa Dia Dégé,
Waa ku baax ki?
ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu,
Ñu ngi nangu ziar di la ko delloo bu baax a baax. Ani fooy woote?
di leen ñaanal yàlla guddal seen fan.
Amin amin ya rabbal alamin.
Maa ngi nuyu Alaaji Njaay Lo Njaay.
Ndeysaan
Maa ngi lay fay baax sama sëriñ.
Ñun Gabon la ñu nekk, na suñuy xel ak suñuy xalaat yëpp Sénégal la nekk.
Ndeysaan.
ndeysaan ndeysaan. Ñu ngi nuyu waa Gabon yëpp ci sa turuwaay.
Ñu waa Gabon gépp.
Waaw, di leen ñaanal nag.
Ndeysaan.
Waaw, tey thème bi ngeen wax
Kontaan.
Waaw, te mu moytu nef.
Ñun ay sénégalais dañoo am yenn ñu nga xamante ne dañuy faral di fàtte suñu bopp des fois.
Dëgg la.
Fàtte bi mooy lan? De temps en temps am na ay kilifa diine yi ñoom, ñun Sénégal amuñu benn richesse.
Ndeysaan.
Yàlla daf ñoo xéwalee ay mag ñu baax.
Ndeysaan.
Mag yooyu suñu sukkandikoo ci seen jàng ak seen njàngale,
Ndeysaan.
wallahi lu ñu bëgg dinañ ko am àdduna.
Ndeysaan.
Bon, soo fàttalikoo 2010 ou 2009, am na benn sëriñ bu mosoon a wax benn wax ci gàmmu.
Ah. Ndeysaan.
Nee woon na ñun dañoo war a, parce que dañoo def échec ci système bu ñu toppoon.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Système bu ñu yàlla bëggaloon bi du boobu la, ñun ñoo jëloon suñu système bopp.
Ndeysaan.
Léegi nag échec nañu tuub, ñu yëgul, ñu delloo ko suñu borom.
Ndeysaan.
Moom moo yor aduna, moo xam loolu adunaam di doxee.
Ndeysaan.
Léegi nag loolu suñ ko suñ si sukkandikoo rek ñu sonn soobee yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf ku baax ki, jërëjëf.
Sénégal instant bi li ñuy dégg foofu dafa metti ci suñu xol yi.
Ndeysaan.
Grève yi fii, ñuy jël nañ fii xaaj jël, ñun bitim réew lañ nekk. Suñu dem dañuy jéem a sagal suñu bopp, di ndamoo suñu réew.
Jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan.
Mais suñu nekkee ci ginnaaw réew bi ñuy dégg ay yenn yi nga xamante ni ñuy dox ci réew mi, suñu xel yi du mën a toog.
Ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf.
Nañu rafetal jikko yi, ñu jël seet nan la ñuy doxalee suñu réew.
Jërëjëf ku baax ki.
Ay xale la ñu yor, xale yi mën a gis image bu baax pour mën ci ngeen baal ma nag su nekkee wax bi dafa lii.
Ndeysaan, macha Allah. Déedéet, wax ji rafet na, tegginu na, macha allah, macha allah.
Waaw, te gis nga diggéen kii ñu fal ministre.
Ah.
Yàgg war na ko sax, yàgg na ko yor.
Ndeysaan.
Moom kaar tubaarkàlla.
Ndeysaan.
Ku ko jàppale mu dem.
Liggéeykat la.
Ndax man xam naa ko.
Ndeysaan.
Liggéey nañu ak moom.
Awa Marie Coll Seck liggéeykat la.
Bari na ñaare lu ñuy dimbali. Bu ñu dimbalee seen bopp rek, yàlla mën ci def sutura.
Dëgg la.
Waaye docteur, li ma la wax rek juma.
Ah.
Nañ ci boole communicateurs yi. Ndax ay ñooy wesaare
Ndeysaan, ndeysaan.
Incha allah.
Waaw.
li mën a am.
Waaw.
Nef gi nag moom, jigéen du nef, góor ay nef.
Incha allah.
Ah, lu tax?
Waaw kay bàyyi.
Lu tax?
Dañ ko jiiñ jigéen waaye góor ay nef.
Ci nan?
Bu góor xamoon bu jabaram nefee la muy daj, dina moytu.
Ah.
Ndax nef yëpp day wel këpp ci koom.
Dëgg la. Dëgg la.
Soo mu lu moyen nag nef ga rey ko.
Dëgg la.
Ndax ku yor nit bu feebaree te mënoo koo faj, nef nga.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Kii xam ne tegu ko boppam, yàgg ko teg ginnaaw saa boroom.
Ah ah ah.
Wàcc na ni su ko yedd.
Dëgg la.
Yow mi ko teg nag, soo deful sa war gor, su ëllëgee gàcc leen la.
Dëgg la.
Ndax ku nef war nga koo mën a dimbali.
Dëgg la.
Te lay tax nef yaa ko def.
Dëgg la.
Te sëy yàlla da koo dogal. Mu dagan lool. Waaye am na ko nag dañ dee leen muñ lente.
Dëgg la.
Muñ lente ba nekkul ci tooñ naa la, déedéet. Day wax ni na ngeen soxla seen yaram, waaye na ngeen fexe ba sàmmante ngir ëllëg.
Ndeysaan.
Feebar boo xam ne su dikkee ngeen mën koo éviter, man koo faj boobu ëllëgee du woon sonn.
Dëgg la.
Soxna si, defal wareefam sa diggante ak moom, mooy su mënee ba man defal sa wareef. Su demee ba nga xam ne wóor na ni lii nag loraange la ko indi ci boppam, nattal sa bopp, natt sa poos ba xam ëllëg su ëllëgee bu ko dalee mën nga jël si engagement.
Yow góor. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Dañuy nag bu ndox tuuroo ñu ni
Dañuy am baax.
wax bu yàqu la.
Nañu rootiwaat.
Nañu rootewaat. Bala ngaa rootewaat nag, xamal foo jëm bay roote.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Mooy da ngay jël say matuwaay ci jigéen ji. Su amee doom muñ ko, toppatoo ko, dànd ko, waaye sopp ko nag, di ko soppal ba yaramam del si, xale bi dëgër.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Ba liggéey soo amatee doom, yàlla mën cee def sutura, say ordonnance dina néew.
Ah. Dëgg la, dëgg say ordonnance néew. Adja Juma, jërëjëf. Alaaji, ñu gis ne tamit problème bi mën nga gën a fekk baax ci région yi nga xam ne moo gën a enclavé. Loolu ban gis-gis ak ban solution la ci ministère de la santé ak ndimbalu fi ñëpp am?
Waaw, comme niñ ko waxee, surtout par exemple bu ñu jëlee région sud yi, xam nga li koy gën a def mooy dañuy teel a maye xale yi.
Ah. Dëgg la.
Da ngay gis xale boo xam ni maanaam 15 at la am, 14 at.
Te yaxi muusagu xaama jël ci ligne bi dellu si fi nga taxaw foofu am solo.
Waaw, butitu waaw. Waaw.
Ah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñaa leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax.
Alhamdulillah.
Seen di rafetlu seen waxtaan.
Alhamdulillah.
Lenn rek mooñ ci xaw a jaaxal.
Aha.
Mooy dafa mel na nef dafa nekk loo xam ni tawat bi mag la ci Sénégal bu mu war a nekk programme.
Tawat bu mag la ci Sénégal.
Waa non, dañu wax dama fa mel na su ma déggee ñu ko ni ñu koy waxee.
Waaw.
Dafa mel na tawat ju mag la bu nekk Sénégal boo xam ni dañ ko war saafara.
Waaw. Waaw.
Te amul benn statistique bu ñu wan ni réew mi jigéen ñi dañu nef a nef ba mu jar programme bu toll nii ñu ci def ay milliards.
Waaw. Ndeysaan.
Réewum l'islam lañ nekk.
Ndeysaan.
Chine mi dul réewu l'islam, nit ñu bare ba fees del moo tax ñu nekk première puissance économique mondiale.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Buñ ñu arrêté loo njur yi, buñ ñu arrêté loo doom yi, nañ ñu bàyyi ñu jur doom yi ndax ñu mën a développer.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Développement day laaj moyen, xam-xam, laaj doole, laaj njaboot, laaj kattan. Yooyu bu dajewul mënul sotti.
Ndeysaan.
Il faut pas que ñu topp Europe mi nga xam ni sa population est vieillissante, yàq tardel nañ ñu, sonal ñu, ñu dugal programme yoo xam ni wax dëgg yàlla ñi koy défendre, koo ci dem këram, man mii sama soxna assistante sociale la, on l'a introduit dans un programme, mënul dem, moom ngëmam mayu ko mu dem di ci wax, ndax du sotti.
Ndeysaan. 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 Ndeysaan.
Ab jullit dees ko jël géttan ko, xalaat loo ko, yàq ko.
Ndeysaan.
Te am ñi dul jullit sax te yokku tey Amérique population am fayewuñu sax ay yi ngeen di wax ni.
Ndeysaan.
Chine fayewuñu ko, ñeneen ak ñeneen. Il faut ñu bàyyi yii.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Seen télé bii, góorgóorlu leen ngeen tàbbal seen bopp ci lu ñuy jëme kanam.
Ndeysaan.
Moo gën ngeen di xaalis di dugg ci loo xam ne.
Ndeysaan. Gis nga lii, nee naa polémique bi nag yàgg na fi.
Waaw.
Polémique bi baax na sax mu dugg, parce que gis nañu ne depuis bi nga xamante ne que pratiquement ay années polémique bi daf ci am.
Waaw.
Am na ñenn ñoo xamante ne seen gis-gis lii la, am na ñeneen ñoo xamante ne tamit seen gis-gis kawe na lii wala bokk suufe na lii.
Waaw. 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 Waaw.
Mu nekk loo xamante ne que dafa war a gën a pousser nit ñi rek ñu gën a waxtaan ak askan wi. Sànq maa ngi doon ah
Te nag soxla dégg wax na xalaatam, wax bi rafet na trop.
ah ah
Waaye ni mu waxee mag njëkk ci daw ñu defee amul.
déedéet. Dëgg la.
Ndax nag waaw, amuloon.
Soo demee cosaan, soo delloo démb. Dëgg la.
Wax na nag xalaatam.
Ah
Waaw.
Nañu bàyyi nit ñi jur moom.
ah dëgg la.
Yàllaa yor njur. Waaye am na lu ci yàlla tegit nag wér.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla bay sab tool.
Dëgg la.
Li ëpp ëpp léegi, li ci ëpp li am amuloon bu njëkk.
Ah aha
Ndax mag ñi am na ay matuwaay yu ñu daan jël ba bu ëllëgee lu dikk dañu ko mën a engagé fajal ko seen bopp.
ah kon matuwaay yàggoon na boobu programme juddu.
Yàggoon na boobu ñu ba waxuñu.
Waaw.
Jur gi nag jaadu na.
Aha
Kenn ku ne boo soñoon ami doom.
dëgg la.
Waaye dañoo wax ni njariñ loo fekkee la ñu wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye kenn bañul doom.
Dëgg la.
Ndax yàlla moo xam ki barkeel.
Dëgg la.
Waaye am na boo ko toppee ba dem ba dootu la jig te dootoo ci jëlee njariñ, moom la ñuy defaas waaye du leneen.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Amérique ak Sénégal bokkuñu.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Amérique, Sénégal ak Siin bokkuñu.
Dëgg la.
Ndax li docteur wax léegi ci yax yu muusul munta jur lu muus.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la. Dëgg la.
Amul.
Mariage précoce.
Munta am.
Dëgg la.
Waaye yële ki ci ligne bi.
Dëgg la. Laasana moom may naan nañ dem defi publicité, mais dama bëggoon jox Adja Juma tuuti.
Dama nekkoon ci wax boobu.
Laasana may ñu tuuti.
Waaw, ndax ni mu ko waxee, xam nga ni nga ko waxee, polémique boobu yàgg na fi.
Aha dëgg la.
Ndax su defe naa sama njëlbeenu wax, nee naa ñun limité wuñu, terewuñ kenn mu jur, waxuñu kenn it bu mu jur.
Ah déedéet. Dëgg la.
Waaw, ndax ni mu ko waxee, ñun ñëpp ay jullit lañu te ci diine lañu tënku.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye yàlla dafa dogal ni itam jur it dafa am yoon.
Dëgg la.
Ndax defe naa sama jàng sorewul, waaye yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam it bëggoon nañu organiser naissance yi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Ndax li indi woon bu njëkk, boo amee doom ñu ne la demal sa kër waajur nga noppalu fa 2 at ba nga wér, xale bi wér, nga dellu si.
Ñàngat bu rëy a ngi ci.
Ah, njàngat bu rëy ngi ci loolu.
Ñàngat bu rëy a ngi ci.
Docteur yi léegi xëy na dañu yëf bi dafa évoluer, science bi évoluer, monde bi avancé, ñu daal di koy transformer def ko ay doom ak ay piqûre.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye looloo fi ne ba tey rek.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñun espacement moytu nef la ñu wax.
Dëgg la.
Boo demee dans le sud, da ngay gis xale bu am 13 ans, 14 ans, un peu partout sax, même ay Fuuta ak yooyu, ñu maye la jëkkër, nga am xale bi buy am.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la.
Fi mu ne nii, enquête yi ñu am EDS 4, enquête démographique de la santé EDS 4, 401 décès pour 100 000 naissances vivantes la ñu joxoon.
Ah
Fi mu ne nii EDS 4 boobu 2010 la woon.
ci xale yu ndaw yi ñuy maye.
Waaw, 2005 la woon.
Dëgg la.
2010, on est à 392 décès pour 100 000 naissances vivantes.
Dëgg la.
Diggante 401 ak 392, li wàññeeku bëriwul.
Dëgg la.
Waaw, te nee naa la léegi suba bu ñu yeewoo juróomi jigéen dinañu dee, te dee googu du fàqi ko su dul ci diggante ëmb ak wasin.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, kon nag wax dëgg yàlla itam damaa defee ni itam bu ñu bëggee population bu wér, bu topp diine, xale yu defar suba suñu jamono, ñu xam ne xale yi ñooy représentation askan wi.
Dëgg la. Dëgg la. Aha.
Jamono ji ñooy nation bi. Il faut itam ñoo am xale yoo xam ne au moins dinañ leen jur ci wér, nàmpal leen ci wér, yar leen ci wér.
Seen yaay wér.
Seen yaay wér.
Liggéey.
Ndax itam développement réew, jigéen ci day participer ci koom-koom développement
réew. Suñu service commercial dellu si léegi léegi Adja Juma ba tey ci seen émission Wareef ci télévision Futurs Médias, seetu askan wi. Ma ànd nag ak Kaay Solu Kiné Badiane. Léegi léegi di ngeen gis écritel bi. Kiné Badiane, kontaan naa ci yow, à tout de suite.